Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, noo ngi nuyoo, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot nañu jukki leen xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Li ci gën a fës, meeting bi waa PASTEF bëggoon a amal suba ci àjjuma ji ca Mbàkke, boo moytuwul dootul am. Préfet ba dafa rejeté seeni demande, ne c'est irrecevable, ndax ñaari nit a ko signé, fekk ñetti nit la ñu waroon a doon. Macky Sall ci tournée économique gi mu amal ca Thiès, jamono ji ma ngay jiite conseil présidentiel, wax na li mu nam ci Thiès. Thiès benn dëkk ñaari gaar, Macky ne dana ca yokk beneen ak TER bi, su ko defee mu doon Thiès benn dëkk ñetti gaar. Train express régional ci suba boori 7 heures du matin la fiir nit mu dee. Ba mu dalee daw ak léegi nag def na at, waaye accident mu ni bu ni mel mu ngi doog a am train ci train express. Kooku ñu fiir, kooku train bi fiir, ñu ne dafa amoon feebari xel. Ndar, ñaari taalibe yi dee démb gannaaw explosion benn citerne, rob nañu leen. Enquête bi nag di wéy, déglu nañ ci ñeenti nit. Ñi jàng ba amee ay diplôme te mënuñu am ab xëy, tax ñu tuddee seeni bopp diplômé sans emploi, ni daañu amal ab doxub ñaxtu. Li ñuy ñaawlu mooy nguur gi leen bañ a faale ak it chômage bi nu mu dëkkee yokku fii ci Sénégal. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. Tey moom ñooy jéggalu, gis-gis du mun a am ndax dañoo amee problème technique ak téléphone bi.
Barthélémy Ngom.
Aliou Ba moo faree ci machine yi. Mbokk yi, nu ngi nuyoo, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Nu tàmbalee xibaar yi ak meeting bi waa PASTEF bëggoon a amal suba ci àjjuma ji fële ca Mbàkke. Boo moytuwul nag meeting boobule door du am, wala boog du am ni ki ëllëg. La ko waral, préfet bi dafa déclaré irrecevable seen demande ba tax mu rejeté ko. La ko waral nag, ñu ne demande ba ñaari nit ñoo ko signé, fekk na ñetti nit la waroon a doon ngir mu mun a nangu manifestation boobu nga xamante ni waa PASTEF ñoo ko bëggoon a amal foofu la ca Mbàkke. Chambre d'accusation bu cour d'appel bu Ndakaaru daal dina dàq ba 14 ci weeru février gi audience gi mu naroon a amal tey ngir càmbar recours bi ay avocat yu Ousmane Sonko déposé ci mbirum Sweet Beauté. Recours boobu nag dañoo bëgg rek daal di niilal dogal gi tukkee ci doyen des juges, daal di envoyé seen client Ousmane Sonko ci chambre criminelle ngir ñu atte ko ci mbir moomule dox digganteem ak kii di Adji Sarr. 3 simili moo bootu ci benn waxtu, ñu wéy ci xibaar yi. Train express régional ci suba ci boorub 7 heures la fiir benn nit mu ñàkk bakkanam. Ba mu dalee daw ak léegi nag train bi def na at, waaye accident mu ni mel mu ngi soog a am. Ki train bi fiir nag, ñu ne dafa amoon feebari xel. Ana Rocha.
Gulet biñ ko inauguré ak léegi benn at ci ginnaaw, ñu daal di nemmeeku accident bi ni mel. Tey ji ci suba bu 7h30 jotee ci la ab train jóge woon Diamniadio daal di fiir benn nit ci kaw raay yi. Muy xibaar tukkee ci SENTER ak SETER. Ci xibaar yi ñu taataan nag, ki ñàkk bakkanam àndut ak xelam, te nag ay weer ci ginnaaw beneen incident bu ñuroog bi la ñu nemmeeku woon, waaye boobee yoon ki ñu fiir dafa amee ay gaañu gaañu dong ci ab loxo. Groupement gendarmerie bu TER ak brigade nationale des sapeurs pompiers ñoom ñaar daal di gérer bile accident. Laata midi di jot ci la ñu daal di dégager bërëb ya, daal di évacuer itam ki nga xam ne moo ñàkk bakkanam. Train bi ko mbëkk nag, jamono yi ñu ngi ñu yóbbu garage ngir ab maintenance. Circulation bi moom tàmbalewaat na diggante Rufisque ak Diamniadio, bu ñu sukkandikoo ci ab kilifa ci biir SENTER. Leneen lum ñu xamal moo di ay yooni yoon nag gis nañ ay nit di dugg foofee diggante Rufisque ak Diamniadio, ndax dafa fekk ay jamono nit ñu bëri ñu ànduloon ak seen sago côté yooyu la ñu amoon seen abri, waaye nag dañ leen dàqoon bu ñuy tabax lii di train express régional bile, waaye nag dinañ faral saa su ne di ñëwaat.
Ana Rocha. Ñu dem ca Ndar, ñaari taalibe yi ñàkk seen bakkan démb ci explosion benn citerne, rob nañu leen. Enquête bi nag ba léegi ba ngi woy, dégloo gum nañ ci ñeenti nit. Ousseynou Diop.
Yi nga xamante ni dañu faatu ci explosion bi amoon ci quartier Sindone, ñoom nag mujj nañ leen jébal seeni borom. Isma Ba ak Isma Sow doonoon ay xale yoo xamante ni dañu ñëwoon ci diwaanu Ndar gi di jàng. Ñoom nag ñu ngi leen denc ca Marmiyal ci teewaayu seeni ay mbokk. Moussa Sow mooy seen sëriñ.
Jool ci wetu Sawañ. Isma Ba moo dëkk fu ñuy wax Xoore Seena ca Ross Béthio. Yàlla dogal na ni ñoom ñaar ñëpp suul nañ leen démb gannaaw timis fii ci Marmiyal.
Ci kàddu ko Moussa Sow, enquêteurs yi war nañu njaxlaf ci lu jëm ci wàllug seeni liggéey, ndaxte ñi nga xamante ni faat nañ leen dañu am ay mbokk, te itam mbir yi warul niil.
Parce que lu mel ni def ko moom, ñaari bakkan tëdd ci ñu bàyyi ko noonu rek dafa yomb daal.
Jamono ji nag enquête bi ma ngay wéy ci lu jëm ci wàllug ñi nga xamante ni ñoo faatu. Ñeent ci doomu aadama daan na leen di woo démb ci ngoon ngir mën leen déglu.
Bokk na ci borom kër gi, gardien ba, chef chantier bi ak ki nga xamante ni moo leen doon jàngal. Ñoom ñooñu ñëpp nag, bi leen wooyee ba pare, dañ leen mujj bàyyi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Keneen ku ñu rob démb ci ngoon ca sëkk ya ca Kër Massar di xale bi ñu woowee Talla Kandji. Moom waroon toll woon ci 20 at, mu ngi ñàkk bakkanam gannaaw blessure boo xamante ni ne ñu ab balu fetel moo ko def. Loolu la autopsie bi sax dafa wone ne mort pas mort accidentelle la autopsie bi xamle. Talla Kandji nag, ni ki àjjuma gële weesu la ñàkkoon bakkanam. Boobaak léegi ñu bàyyi woon ko ca hôpital principal ab Ndakaaru. Waajuram yi nag ne ñu daal du ñu bàyyi mbir mi mu sedd, faw ñu leeral ko. Aminata Ba.
Ginnaaw ay fan bi ñu toogee di xaar te nekk ci njaaxare, famille Kandji mujjee nag jot ci seen corps doom bi di Talla Kandji mi nga xamante ni mu ngi génn àdduna niki aljuma bi ñu weesu ca hôpital principal bu Dakar. Ñu daal di koy denc démb ci guddi ci cimetière musulman yu Kër Massar. Autopsie bi nag daal di wane mort accidentelle. Bu ñu sukkandikoo ci papam di Ibra Fara Kandji, mbokk yi nag dinañ daal di waxtaan balaa ñoo yóbbu yëf yi ci kanamu yoon. Mu jàpp ne nag doom bi di Talla dafa jotoon ab bal bu jóge ci élément yu brigade bu gendarmerie bu Kër Massar ci jamono ji nga xamante ne ASC Sant Yàlla bu Alaaji Pati ñu ngi doon jubilé ginnaaw bi ñu gagné ab trophée. Évacuation mu ci hôpitaux yi nag andi woon jafe-jafe yu mag. Li ko dalee 0 heure ba 4 heures du matin, famille Kandji nekk di wër bërëbu fajukaay yi nga xamante ne dañoo bañoon a jël Talla ndax ñàkk lal, bu ñu sukkandikoo ba tey ji ci papa victime bi. Aminata Ba, Kër Massar, Rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Njiitu réew mi Macky Sall, ci tournée économique gi muy amal ca Thiès jamono ji ma ngay jiite conseil présidentiel, wax na lu mu namm ca Thiès. Thiès benn dëkk ñaari gaar. Njiitu réew mi ne dana ca yokk beneen ak TER bi, su ko defee mu doon Thiès benn dëkk ñetti gaar. Loolee yëpp ci liggéey bi nga xamante ni fas na ko def ci chemin de fer bi. Ñu teewlu njiitu réew mi Macky Sall.
Thiès, boo leen koy xool, moom moo nekk ci diggante Ndakaaru ak li des ci yaramu Sénégal. Mu mel ni bu doon jëmm doomu aadama la, bu Ndakaaru nekkee bopp bi, Thiès moom mooy baat bi. Te lépp lu ñu war a def ci baat ci luy rafetal, surtout soxna yi, mooy parure. Donc Thiès moo yor parure boobu ci ni ma ko mën a misaalee. Kon war nañu tabaxaat bu baax a baax taaru Thiès. Yàlla def nag Thiès nekk carrefour, amee ko benn dëkk ñaari gaar. Mu am yéene nag yokkal leen ñetteelu gaar, muy gaar TER boo xam ne peut-être ci wetu autoroute bi fële lay nekk, ci Yàlla àndee. Ñu gis itam ni Thiès am na potentiel, maanaam donte dëkku Thiès bi ñu nekk amul géej, waaye bu leen fàtte ne Thiès ci pêche pratiquement moo jiitu ci région, ndax façade Kayar ba Ndakaaru ba ngay dem maanaam Tëngéej ak côté Mbour ba ngay dem Joalo, dem région de Fatick, ci seen région la bokk. Ngeen am potentiel touristique bu am solo, Saly ak tey ji Pointe Sarène wala Mbodiène, Joal Fignon et cetera. Donc possibilité minière, notamment avec phosphate, avec aussi l'ilménite ak lu mel noonu, boole potentiel agricole ak forestier, donte lu ñu war a sàmm la, ak yeneen i xeetu richesse yoo xam ne am na ci biir région bi de. Waaye li ëpp solo, yaakaar naa, ci Thiès, ginnaaw histoire am ci Sénégal, mooy ressources humaines. Mais Thiès aussi foyer de formation la. École yu bare bare ci Sénégal yi ci gën a mag fii la ñu nekk ci Thiès, muy l'école polytechnique de Thiès, muy l'ENSA yi nga xam ne mooy former les ingénieurs agronomes, muy tey jii les universités, notamment université Iba Der Thiam.
Mu nekkoon jiitu réew mi Macky Sall. Dañuy des ak moom ndax daal dina rafetlu doxalinu kii di maire bu Thiès di docteur Babacar Diop, daal di rafetlu esprit républicain bi mu gis ci moom, ndax ba maire ba daf ko dalal bu baax, donte sax bokkuñu camp. Macky Sall ne loolu dina yokk tax mu gën ko jàppale ci liggéey bu muy def foofu la ca Thiès. Moom président Macky Sall daal di saisir occasion bi ñaawlu doxalinu yenn maire yi nga xamante ni respecté wuñu institution yi ak it ñi leen di incarné. Sàkku na ci autorités yi ngànk wàllum décentralisation bi sax ñu jéem a relever manquement wu gestion collectivité yi, te maire buñ ci jàpp, sàkku na ci ñooñu ngir ñu teggi koy daan. Ñu teewlu ko.
Maire dëkk bi nga xam ne mooy maire de la ville, muy Babacar Diop, ma koy gërëm nag ci son caractère républicain, parce que nit da ngay xam liñ la dënk lu mu doon. Ab maire yi amul couleur. Maire yi mënul vert wala mu marron wala mu orange. Maire bi moom mooy am couleur mbubu, waaye maire yi, c'est un démembrement de l'État. Donc bépp maire boo xam ne amuloo gis-gisu républicain, war nañ la delloo sa place, parce que république bi ay kuréelam. Loolu leer ci bopp maire bu nekk.
Maire, c'est pas parce que dañ la fal maire nga yaakaar ne yow bokk ci république bi wala doo doxal li république bi wax. Ku ko si def, les autorités chargées de la décentralisation doivent noter ces manquements et prendre les mesures qu'exige la situation et appliquer la loi dans toute sa rigueur. Donc maa ngi gërëm nag le maire de la ville parce qu'il comprend parfaitement son rôle de premier magistrat de la ville de Thiès. Et nous l'appuierons en tant que tel parce que c'est notre devoir aussi d'accompagner les maires qui sont au service des populations.
Njiitu réew mi Macky Sall, Cheikh Anta Diop moo doon tataan ay kàddam. Dañuy des ba léegi ak conseil présidentiel gi am ca Thiès. Réaction kii nga xamante ni mooy président conseil économique, social ak it environnemental di Idrissa Seck. Moom nag reconnaître na ne xëy na dafa defoon erreur ca ba muy wax ne gis-gisu Macky Sall daanaka boo ko seetloo ca Diamniadio la yem. Nee na gis-gisu Macky Sall romb na fuuf Diamniadio. Moom Idrissa Seck mu ngi sàkku sax ci kii di Macky Sall mu am lucidité, def choix bi gën, su ko defee buy génn mu du am benn jafe-jafe. Ñu teewlu ko.
Je vous ai vu vous battre avec élégance.
Gis naa la ngay xeex dëgg ngir défendre Afrique ci àdduna bi, moo xam ci tugal la ak tamit ci réewu naar yi. Firndeel yi di ngan nga mujj nga amal ca Russie ngir wax président Poutine mu fexe daal ba guerre bi muy guerre ak Ukraine bañ a am njeexital pour askanu Afrique. Bi ma gisee loolu yëpp nag, damay nangu ci kanamu sama ñoñ yi ne daal di ngay tontu tontu bu am solo ci ŋàññ bi nga xamante ne bokk na ci ŋàññ gën a siiw yu ma la ŋàññoon jamono jiñ doon xëccoo ci élection 2019, ndax dama waxoon ne sa gis-gis ci Diamniadio la yem, wante tey jii mun nangu naa ne sa gis-gis weesu na Diamniadio.
Il me reste à présent pour
Li ci des rek ngir jeexal mooy ñaanal la Yàlla gën laa dëgëral, gën a dëgëral sa taxawaay, wante tamit Yàlla gën a yaatal sa dënn ba nga xamante ne di nga nangu critique yëpp, moo xam critique yuy defar la waral boo critique yoo xamante ne teguwul fenn, ndaxte tamit loolu la ñuy xaar ci kilifa, te yow kilifa dëgg nga. Di ñaan tamit Yàlla mu wëy di yaatal sa xol ak di dooleel sa xel ngir sa tànneef yi nga war a def yi di ñëw mu nekk tànneef yoo xamante ne tànneef yu mucc ayib lay doon, ba nga xamante ne suñ borom dina la may di ngeen mën a génn ci génn yi gën a rafet, mention honorable. Yàlla may la gudd fan.
Une mention honorable sur les langues de la postérité.
Ñu nekkoon kàddu Idrissa Seck. Alaaji Njogu Jéen moo doon tekki kàddoom. Projet Agropole Centre léegi tey ñu taxawal ko ca Medina Sabax. Foofu loolu nag dina tax ñu gën a ñoŋal mbéy ma fa, ak it projet la boo xamante ni dina mën a tax ndaw yi am ab xëy. Am na benn audience publique boo xamante ni sax ñu ngi ko doon def ngir siiwal résultat yi tukkee ci impact environnemental googi le projet. Ca mairie ba lañ ko doon amalee. Ci loolu ñu teewlu kii di Doudou Ndiaye, mooy coordonnateur régional Agropole Centre, kàddu yi mu dénk Fatou Mbow.
Bu régional bi nekk Kaolack nag moom, région Kaolack fii lañ ko implanté, lañ koy implanté Médina Sabakh, parce que état li mu bëgg dëgg la def agropole la, waaye deful agropole boo xam ne day loraange. Loolu lépp lu ci loraange lañ war a xool nu ñu fexe nañ ko gàttandoo ba mën ko saafara. Module bi, ni ma ko mën a waxee ci gàttal rek, bii 15 hectares lay nekk. Dana nekk lu yaatu, lu rëy, loo xam ne nii dana am li ñuy wax atelier de transformation, dana am li ñuy wax ay magasin de stockage, am ay aire de transformation, am ay aire de stationnement. Donc dana nekk de li ma mën a wax ci gàttal, dina nekk ab béréb boo xam ne béréb bu yaatu, bu rëy, boo xam ne képp kuy yëngatu ci wàllu sopp population yi nga xam ne baykat yi mën a am béréb boo xam ne mën nañ ko fa defee ba mën a soppar ni seen liggéey, ba seen liggéey bi gën leen mën a amal njëriñ, gën a mën a amal xaalis, gën a mën a am njëg, parce que bu ko sopparñee rek. Waa Agropole Centre nag moom dañoo am lu ñuy wax ay filière de phare, mooy wàllu xorom la, wàllu arachide ak céréale. Waaye teewul bépp potentiel bu fi nekk boo xam ne mën nañ koo sopparñi ba nit ñi mën ci am njëriñ rek, mën nañ leen a jàppale, parce que loolooy sunu liggéey ñun wàllu ministère industrie: comment développer l'industrie ba soppar ñi gën a mën a am, gën a mën a taxaw, nit ñi gën ci mën a gis seen bopp, gën a mën a am xaalis. Objectif bu PSE lay topp mooy transformation structurelle de l'économie. Transformation structurelle de l'économie, bu ko état du Sénégal waxee, bu ñu waxee sopparñi bi, parce que dañu wax ni du ñu nit ki day liggéey rek dem jaayi. Bu sopparñi bi mooy indi chaîne de valeur. Chaîne de valeur boobu mooy kenn ku ne am na loxo yu bëri yu ciy dugg, loxo yu bëri yu ciy dugg ci produit boobu, produit bi ba muy jar, loxo yooyu kenn ku ne day fayeeku. Loolu nag mooy créer xëy. Boo gisee état di def la promotion des agropoles, c'est pour mieux développer l'employabilité des jeunes.
Et puis ñu dem ca Kaolack, wax ci FICCA bi mu di foire internationale bu Kaolack. Ba léegi ma ngay wéy, waaye 2 semaine gannaaw ba ñu ko lancé ak léegi, ba tey ña fa ñëw exposé seeni produit gisaguñu client yu war a mën a tax ñu jaay. Yenn saa yi dañuy yendoo ba ngoon te duñu gis ku leen nee ñaata. Fatou Mbow.
Gannaaw 2 semaine ba foire internationale bu Kaolack daal di ubbee, taxu ko xumb lool, activité yi di dox ndànk-ndànk, gis sax client.
Daal di jafe loolu.
Jaay bi nag demeewul noonu, demeewul noonu tellement, parce que problème affluence lañ am, nit ñi daal ñëwuñu.
Neexagul noonu, waaye dañuy rafet njort ndax.
Da nga jaay produit halieutique la ñuy jaay, mën nga toog nag toute une journée te kenn du la na ñaata.
Causé ay versement client yi daal ñëw d'une manière régulière.
Mu nekk mbir boo xamante ne day gàllankoor ñenn ñi lay exposant nag di wàññi seenum jafe-jafe.
Waaw, mais jaay bi aussi da ciy baax pour nga mën a couvrir say frais, xam nga, mën a fay say stand, xam nga, waaw.
Par rapport ak nag li ñuy indi ak frais yeeg coono gi moom, loolu moom mënaguñu wax ni gis nañ ci suñ bopp.
Client yi suñu afoon fi circuler de manière normale, il faut ñu daggaloo leen ticket, surveiller leen, am ay garde corps, tout cela c'est un gros impact daal.
Lu jëm nag ci njaayum produit halieutique yi, Tening Sarr di ñaawlu doxalinu waa Kaolack, rax si dolli di sàkku.
Am na manquement lool ci li ma remarque bu ma def, parce que nag dafa mel ni waa Kaolack ci seen biir la ñuy jëndante. Ñoom sóoraale wuñ ñu ñun ñu jóge ci yeneen dëkk yi ñëw. Dañuy romb ni sax duñu xool, te da ngay gis sooy doxantu, da soo demee seen stand yi, da ngay gis ne ñoom ñooy jëndante seen biir. Te loolu tax ñuy wax foire bu ko waa Kaolack na saxal, parce que am na noo xam ne su continuer noonu rek nit ñi dootuñ ñëwati.
Ci bile foire internationale bu Kaolack nag, gisum client daal di jafe loolu. Mu nekk at boo xamante ne taxu koo neex lool ndax événement yu mu dajekk yu si mel ni màggal bu Poroxaan, naka noonu tamit gàmmu bu Taïba Niassène, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi ñu jot a dénk suñu lantinoor. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Ngir gën a taxawu xale yu jigéen ñi rawatina, comité départemental de protection des enfants mu ngi sàkku ñu tabaxal leen benn centre d'accueil fële ca Tambacounda, ndax dañ gis ne centre d'accueil ba fa nekk 20 lal rek ñoo fa nekk, te yokk ci sax norme ya baaxul. Comité bi nag mu ngi ci sàkku ndimbalu état bi ak waaye defal Yàlla yi. Kumba Diop Ñang mooy point focal comité bi, di chef service action sociale fële ca Tambacounda. Kaddu yi mu dénk Abraham Paul Pouy.
Dañuy def occasion bu ñu am rek, même préfet bu ñuy dajeeg moom ak moom ku mu recevoir dina ko wax problématique centre d'accueil bi ñu am. Centre d'accueil digne de son nom nag la ñu wax, te bu ñu waxee centre d'accueil digne de son nom, ah, dañuy xool suñu bët ci comme centre Gindi ba nekk fële ca Dakar, ndax am nañ ay centre yu fi nekk, mais ay centre de transit, hébergement, ay capacité réduite la, te yooyu mënuñu jàppale bu baax ba baax na lool, parce que amu fi woon. Mais bi mu fi amee itam dañuy wut lu ko yokk. Moo tax ñu bëgg centre digne de son nom, te buñ nee centre digne de son nom dafay am commodité yëpp, ay travailleurs sociaux professionnels yaag yëpp, prise en charge yaag yëpp lay am. Moo tax ñu bëggoon centre yu mel noonu, parce que ñëpp xam nañ ne Tambacounda dafa am frontière ak suñu yeneen pays voisins yi. Moo tax li ñu jot ci xale dafa bari, xale yooyu yëpp dañ leen di jot pour indi leen fii. Moo tax ñu def plaidoyer bi tey devant coach pour ñu jàppale ñu pour ñu am un centre d'accueil digne de son.
Dañu wax ci ñi nga xamante ne dañoo jàng ba amee diplôme te mënuñu am ab xëy, tuddee seen bopp diplômé sans emploi. Ñoom nag ñu ne àllarba gi ñuy dëgmal daañu amal ab doxub ñaxtu ngir ñaawlu ñàkk xëy bi nu muy yokkoo fii ci Sénégal, chômeurs yi di gën a bari. Ñoom tax ñuy sàkku audience ak njiiti réew mi Macky Sall. Regroupement des diplômés sans emploi sànq la ñu doon amal ab ndaje ak taskatu xibaar yi. Mariama Diallo.
Ñi jàng ba pare te amuñu liggéey fii ci réewum Sénégal di ñaxtu ngir ñàkkum liggéey gi xëy di gën di yokku. Yves Zale mooy coordonnateur bu boobee groupement.
Sénégal, chaque année dañuy am plus de 300 000 demandeurs d'emploi. Parmi ces 300 000, c'est entre 60 000 ak 80 000 ñoo am liggéey. Maanaam chaque année nous avons 220 000 à 230 000 chômeurs ñoo xam ne dañuy ñëw wut si liggéey, duñu ko am. Léegi loolu soo ko defee pendant 10 ans, c'est des millions de personnes. Loolu ministère mënu ko contester, woo leen ñu contesté ko.
Li ni mel nag tax ñoom ñoo ñee ñu dippee diplômé sans emploi di xam le ne daañu amal ab doxub ñaxtu.
Di ñaawlu li ñu état du Sénégal seetaan, ñu jàngal ñu ba ñu am suñu diplôme, ñu formé ñu ba pare ñu ba ñu ci mbedd mi ñuy taxawaal. Loolu la ñuy naqarlu. État du Sénégal dañoo seetaan. Tey dafa bëri ay ndaw ñi nekk infirmier, ñi nekk diplômé BTP, maanaam tabax, fonction publique ñu jël ñu leen neex, parapublic ñu jël militant. Léegi ñoom dañuy tëj liggéey bi, yor ay milliards, ndaw yi nekk ci mbedd bi taxawal. Te loolu responsabilité président la, il faut que président jël décision. Moo tax ñu ne ko président suñu mënta dégg, ñun mercredi dañ ñëw buntu palais taxaw yuux ko mu dégg. Xanaa suñu taxaw buntu palais bi yuuxu président dañu dégg. Te ñu ngi wax nag préfet Dakar moom ba mu fi ñëwee ba léegi manifestation bu ñu déposé mu tere ko. Ñu ngi koy artu nag na yem place am. Suñu marche bi di ñëw dañ ko def, mu neex ko mu naqari ko dañ ko def.
Ci noonee ñuy sàkku ci gouvernement bi ngir mu sekk ak ñoom waxtaan ngir ñu mën a andi ay saafara ci la jafe-jafe.
Li ñuy xaar ci moom mu woote ndaje bu yaatu, ñu waxtaan ci nas ci ay pexe yoo xamante ndaw yi dañu am financement. Concours yi dañ ko organiser, danañ defaraat yeneen concours yi xam ne ay critères d'âge yi xam ne dugal nañ ko ci te amu fa place. Mais tey ndaw yi dañu am financement, ñi bëgg a bay danañ am suuf buñ bay, ñi bëgg a entreprendre ñu am financement, ñi bëgg ñu renforcer seen formation ñu renforcer ko. Am na lu ñu jox, mais loolu dañ koo compal rek. Ñun compal taxu ñoo jóg, dañoo bëgg ñu jox ñu lu duun lu mat.
Groupement bi ëmb ñi am diplôme te amuñu liggéey jàpp na ni programme bu xëyu ndaw ñi doyul ngir mën a jox liggéey jeunes yi ci Sénégal.
RFM bitim réew.
Ñu dalal Georges Déthié Diop. Georges, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ñu dem ca Turquie ak ca Syrie ak suuf sa fa yëngu, bilan ñi ciy dee ba tey mu ngi gën di yokk.
Bilangu tey bi ñu ne 17 500 doomi aadama ñoo ñàkk seeni bakkan, 14 000 ak li teg ñoom ñoo ñàkkee seeni bakkan ca Turquie. Loolee ki nga xam ne moo di vice président bu Turquie. 3162 nit ñàkk seeni bakkan ca Syrie ci bilan officiel yi nga xamante ne moom la ñu xamle tey. Loolee tax nag ba ñëpp ñi nga xamante ne ci jamono ji moom la ñu jàpp ne ñoo ñàkk seen bakkan ci séisme yooyee 17 513 la. Te ñu nag tiit ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wër du ñu mën a mucc ci séisme yooyee, ndax 3 fan a ngi nii ñu ngi ci suufuk yenn immeuble yi nga xamante ne ñoo màpp.
Ñëw
Ci bët gànnaaru réew.
Aca Aliou ba na dem. Kon ñu dem ca Niger, Georges, nga xamante ni am na ay terroristes yu bëri yoo nga xamante ni teg nañu leen loxo ayu bés yi ñu génn, armée baa ko def.
Ñu ne sax toll nañ ci 50 terroristes yi nga xamante ne faat nañ leen wala ñu teg leen ni loxo. L'armée bu Niger def lu ni mel ci ay xeexo yi nga xamante ne door na kook ñoom. Loole nag ñu ngi ko xamle ci bulletin opération yu l'armée bu Niger bi ñu siiwal démb. Salimata Aw yër na ko.
Ci bët gànnaaru réew ma, fi nga xamante ni fa la escorte convoi public bu Tabaskat nekk, foofee ab cong amoon na fa ba ay nit yu amee ay ngànnaay lañu song foofu. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo yor kaaraange ga daldi fippu, tax nag ba ñu teg loxo 10 defkatu ñaawteef, wante itam ñaari nit gaañu si. Ñooñee nag ñi ngi bokkee ci forces armées nigériennes yi. Ca beneen pàcc ga, troupe force multinationale mixte amal nañu ab opération spéciale. Ci noonee nag sox yañ doon amal tax na ba ñu teg loxo 36 nit yoo xamante ni dañoo jàpp ni ay terroriste lañu. Ay opération yu bëri amal nañ ko, wante itam ay jàmmaarloo yoo xamante ni ci zone d'opération yi la, rawatina ci bu Almaxlu. Ci loolee nag tax ba ñu teg loxo ay moto yu bëri, ay woto, wante itam yeneeni woto yoo xamante ni dañ fa doon def yëfu ñaawteef, di fa trafiquer lii di carburant. Loolee lépp nag jàpp na ko. Ñii di forces armées nigériennes ñu ni loolee dañ koy wëyal ngir xeex li nga xamante ni moom mooy groupe armé terroriste yi fan yi ni kaaraange réew mi, wante itam dëkkandoo yi ak seeni ay ameel moom moo leen ñor.
Ñu dem ca Burkina Faso, Georges Déthié Diop, 8 nit ñoo ñàkk seen bakkan ci ñaari attaque yoo xamante ni ay terroriste la ñu ne ñoo ko def.
Bokk ci ñoom ñaari doomi Burkina yi liggéey ci Médecins Sans Frontières, ONG bi xam ne ci ab communiqué. Ab auto Médecins Sans Frontières bi ñu xamee yoroon équipe médicale bi nga xamante ne ñeenti nit ca ne ca nord-ouest ko dëkk ba la ay nit ñu yor ay nganaay sox ab bal, ay bal, ñaari nit ñàkk ci seeni bakkan, ñaar ñi mujjee rëcc. Laata loolu nag beneen cong amoon ca région bu centre est, 6 nit ñàkk ci seeni bakkan, mu di ñetti civil ak ñetti volontaire pour la défense de la patrie. Ministre yu affaires étrangères yu Mali, Guinée ak Burkina Faso, ñetti réew ya nga xamante ne ay militaires a nekk ca bopp ga, ñoom tey gi ñu ngi daje ca Ouagadougou tey suba ba léegi. Gannaaw seeni liggéey boobee nag daañu janoo ak taskatu xibaar yi tey ci ngoon. Tournée bu ministre bu Russie bi yor lépp lu jëm ci wàllu biti réew ci Afrique di wéy. Gannaaw Mali, Mauritanie, Sergei Lavrov Soudan lañ koy xaar tey alxames, mu fas yéene daje ak kilifa yi militaires yi nekk ca boppuk réew ma. Ministre bu Soudan bi yor lépp lu jëm ci wàllu biti réew ne waxtaan wi dana cee bokk waxtaane diggante Russie ak Soudan, naka noonu itam loxo sa xartum ci mbir yi nga xamante ne ñooy xew ci réew yi leen jege te am ay jafe-jafe, bokk ci Tchad, Soudan, Soudan du Sud ak République bu Centrafrique. Président bu Ukraine tey ci suma mu yoon ci kanamu Parlement européen, Volodymyr Zelensky doon fa def ab discours gannaaw bi mu jógee Royaume-Uni.
Jaajëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane.
Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Sport bi ñu tàmbale kook football. Ñeel qualification mondiale féminin bu senior yi. Suñu gaynde yu jigéen ñi nag moom ba tey ñu ngay wéyal seen préparation bi fële ca Nouvelle-Zélande.
Tey jii sax dal nañu amal jogante xarito ak benn équipe bu cadet, ay góor lañu toll ci moins de 17 ans. Sénégal nag daa ñàkk 4 bal ci 1. Fàttali nag loolu yëpp di waajal li nga xam moo di barrage qualification mondiale bi foofu la ca Nouvelle-Zélande. Sénégal dana tase ak Haïti ak Chili. Yëf yi nag danañ ko daal di door 17 fan, daal di ko jeexal 23. Ba tey ci wàllu football, gannaaw ndam bi nga xamante ne Sénégal am na ko ci Coupe d'Afrique des Nations, am ki tamit ci CHAN bi di championnat d'Afrique des Nations, ñu daal di ko jagleel équipe nationale locale yi, ñu ngay dundee yaakaar itam mën a làbbali ca Égypte gannaaw ba ñuy amal li nga xamante ne daal moo di Coupe d'Afrique des Nations moins de 20 ans yi. Sénégal nag ci yoon googu la sax dafa daal di renforcer effectif am ak ñeenti joueurs yi nga xamante ni ñoom bokkoon nañu ci ndam la Sénégal jot a am ca Algérie fan yi la weesu ci championnat d'Afrique des Nations. Loolu nag ci njiitalu ki nga xamante ni moo di Malick Daf. Ba tax na fi mu toll nii am nañu yaakaar ni équipe bi incha Allah mën na amal ab jéego ci googule tournoi. Loolu nag moo di kaddu suñu naataango gi nekk imedia.sn di Lamine Mandiang Diédhiou. Ñu déglu ko ci téléphone Pape Matar Pape Malick.
Jàngat bi may def ci liste Malick Daf mooy liste bu équilibré la, ndax jël na joueurs yi nga xam ne ñoom ñoo gën a nekk en forme ci jamono yu ñu toll nii. Ci liste boobu ñu gis ci quatre joueurs yi nga xam ne nekkoon nañ ci gaynde yi jël CHAN bi fee ci Algérie, muy Lamine Camara, Libaas Ngom, Djibril Diarra ak Pape Amadou Diallo. Ci ñooñu mu dolli ci ñetti expatrié: Mamadou Lamine Camara bu Berkane bu nekk Maroc, Pape Demba Diop bu newoon Jàmbaar te léegi nekk léegi Zulte Waregem Belgique, ak Souleymane Faye bi nga xam ne léegi Talavera la nekk ci Espagne. Muy ñetti joueurs yi nga xam ne mën nañ yokk qualité équipe bi nga xam ne déjà am na ko, ndax bëri na ci ay joueurs yi nga xam ne ñu ngi ci liste bi te ay joueurs confirmés la ñu ci championnat bi. Kenn comme Aliou Niang, moom mooy gardien titulaire bu Linguère, Mamour Ndiaye, c'est le gardien titulaire bu Oslo bi nekk deuxième division, Landing Badji bi nga xam ne c'est le gardien titulaire bu Pikine bi nga xam ne ñëpp xaaroon nañ ko ñu jël ko ci liste CHAN bi. Ci yeneen secteurs yi tamit gis bëri na ci ay joueurs yi nga xam ne wane nañ seen bopp ci championnat bi, comme Souleymane Bass bu Génération Foot, Amidou Diop bu Génération Foot également, yaa Babacar Ndiaye, Seydou Sano et cetera. Ci secteur de jeu yëpp gis nañ fa ay joueurs confirmés, ay joueurs yi nga xam ne wane nañ seen bopp ci championnat bi. Moo tax groupe bi jàpp naa ni groupe de qualité la. Malick Daf ju jàpp naa ni il a pris les meilleurs, jël na ñi nga xam ne ñoo gën a xarañ ci jamono jii nii. Ci secteur bu nekk ay ndaanaan nañ ci. Déjà milieu terrain rek di nga ci gis benn embouteillage bi nga ne am na ci, ndax ci diggante ñaari Lamine Camara yi, Mamadou Gningue bi nga xam ne wane woon na boppam ci U17 yi te nekk Espoir Guédiawaye, Sénégal CAN U20 yëpp, Sénégal finaliste la ci mujj. Malick Daf nag ñëw am xar kanam bi nga xam day taxaw ci mbëbëtam mooy mu ñëw jël ko enfin, ndax Sénégal loolu rek moo ko dese ci Coupe d'Afrique U20.
Jàppale nag équipe nationale junior bu Sénégal, jamono gi may wax yéen ña ngay amal wàccaay gi foofu la ca Tunisie. Foofu sax danañ fa amal ñaari jongante xaritoo seen digg ak ñii di waa Tunisie, bu njëkk ba 11 fan, ñaareel ba 14 fan ba tey ci weeru février bi. Sénégal nag ci Coupe d'Afrique des Nations googule dana taseek ñii di waa Égypte mi ko organisé, Mozambique ak ñii di waa Nigéria. Ñu daal di waxtaanee wàllu nawetaan ak final zonal ca Pikine. ASC Jamono dana tase ak ASC Cité Police niki ëllëg di àjjuma. Fi mu toll ni sax wàccaay gi daal daanaka ña nga ca. Ñu ànd seek reportage yu Salamata Diallo.
Ambiance bi moom moo ñu daal di dalal ci cité ASC Jamono, ñu daal di koy taaral ak seen couleur ASC bleu blanc, drapeau yi di naaw fu ne, cantine yi, mur yi ak boutique yi tamit ñu daal di koy peinturé ak seen couleur yooyu. Li bile final ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Assane Thioune nekk président supporter yi.
Comme ni ñu ko doon waajee rek, waajal côté bépp, côté supporter, côté équipe bi, côté lépp daal ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Stade bi dañ koy duy ba mu fees. Cité Police du am place, il faut ñoom ñu ñëw 10 heures wala 8 heures ci suba pour am place.
20 at la ñu toog jëluñu coupe. ASC bi daal di wax ni ñoom ren coupe bi rek te fas yéene wu ñoo may dara seen équipe adverse bi di ASC Cité Police. Alioune Mbaye.
Déggoo ma, ñun dañ ko soxla de. En liiroo fële wala dafa dañ 20 ans la. Ñun ñii ñëpp yennooguñu kubu jamono de. Kon ñun soxla nañ ko trop.
Mu solo ak couleur bleu blanc bu ASC bi, Oumou Sy, madame Mbaye nekk présidente section féminine bu ASC bi, di ñu wax naka la ñu fas yéene gunge seen joueurs yi ci bés ba.
Depuis début match bi dañuy dem jëli ji suñu joueurs yi lu toll si 300 mètres bien 500 mètres, ñun supporters yëpp ànd ak joueurs yi di dox, oto bi di teppi tepp ba biir stade.
Ginnaaw si loolu nag Ñu ci tekk di lancer appel ndaw yépp ñu daal di ànd ak fair play.
Ginnaaw bëgg nañ sax, mais ñëpp ànd ak dal.
Lu ñu leen di conseiller rek mooy dem ci jàmm, fair play.
20 at jëluñu coupe, ASC Jamono daal dina boole dooleem yépp ngir daal di mën a daan ASC Cité Police bi nga xam ni moom it daal dinaa toog 16 at te demul final zonal. Ñoom ñaar, kan moo te nar a jël raw gàddu ga? Tontu bi bésu àjjuma lay doon ca stade Alassane Djigo. Salamata Ousmane Diallo, Pikine, ngir rajo Futurs Médias.
Salamata Ousmane Diallo. Cheikh, ñu wax ci wàllum làmb ji, Bombardier ak Tapha Tine, retrouvailles yi week-end bi la.
Waaw, niki dimanche la ñu koy dal di amal ca arène nationale bi. Nag moo di ñaareelu yoon ñu nar a tase. Bu njëkk ba ci atum 2012 la woon, kii di Tapha Tine moo ko daanoon. Mu mel ni ki nag combat bi nga xam te ñu koy séntu ci weekend bi bëriwul bruit de, Barthélemy, loolu la Boubacar Dieng jot a wax.
Bu ñu doon xayma ndax nit yi xam nañu li nga xam ni nag moo di combat bi dox diggante ñaari mbër yile, mën nañu ne boo jëlee juróom, ñaari rek ñoo ko si daal di xam. Li ko waral moo di gisoo benn panneau publicitaire wala sax ab campagne de publicité boo xam ne ñu ngi koy def si bile combat nga xam ni ñaar ñi koy bëre ñu mag lañu si li nga xam ne moo di arène sénégalaise bi. Ñaari mbër yi nag xamante nañ bu baax ndaxte jot nañoo laale, wante li am ba des mooy siiw moom dese nañ koo def, seen mbooloo bariwul loolu. Si atum 2012, Tapha Tine daanoon Bombardier si li nga xam ne nag mooy décision arbitrale, gannaaw combat bu metti boo xam ni boxe gën a nuróol ko li nga xam ne nag moo di làmb. Waaye nag bi yoon ñaari mbër yi war a laale 12 si weeru février bi ñu nekk. Bi ñuy jàkkaarloo samedi gi ñu génni, Bombardier xam ne nag moom pare na ngir jël revanche am si nga xam ni mooy géant bu Bawol bi. B52 bu Mbour am confiance, jàpp ni rek li mu war dina ko def ngir daan ki nga xam ne nag mooy Tapha Tine, donte amoon na défaite ci kanamam. Li nag mu ngi amoon 24 si weeru juin atum 2012. Tapha Tine mi fexe woon ba daan ki nga xam ni moo di B52 bu Mbuur bi daanaka léegi mu mat 11 at, fas yéene delloo buum sa mbooy mbooy ga. Moom nag xam ne ni am na confiance te dina taxañ Bombardier si diire ko 2 simili kese. Bile combat nag du metti bu ñu sukkandikoo si ay kàddoom. Laaj bi samp moo di ndax revanche lay doon wala Tapha Tine dafay ñëw dëggal li mu jotoon def, moo di daanaat Bombardier? Tontu li ñu xaar ko 12 si weeru février bi ñu nekk.
Waa kay Ngom, bon journal.
Woy wa daanu na, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Benn dëkk ñaari gaar di kees gi xar ñaar démb ba fu ne aw ngàll féete fa, mooy li yéenekaay yi xëy féetewoo. Ñu féete ji ak L'Observateur mi ñu xamal ci xëtamu njëkk ne Macky Sall démb ca kees dafa meloon ne mburu ak sow. L'Observateur nee nañu président nee na li am démb ca kees mësee su koo gis fenn. Picc ya garab yi kay seddaraay sax génnoon nañu teeru ji ko. Journal bi nañu bi 4 heures ci ngoon di jot, avenue du Camp ba ca kees feesoon dell ak mbooloo la def. Fu waay toll yi dégg sabar yi, musique bi di jollee fu nekk. Responsable politique yi ci dëkk ba, ku nekk ci ñoom ñëw ak say militant ngir teeru président. Moom président, journal Les Échos mi ngi ñuy xamal ne xol ba sedd na démb. Dellu na fa rafetlu ab àndam ak Idrissa Seck. Bi président Macky Sall duggee ca kees war a dem ca gouvernance ba, yéenekaay bi nee nañu def na lu mat 3 waxtu ci diggante bi ndax amuloon fu mu mën a jaar. Vox Populi nañu Macky Sall yaram wi daw na démb ca kees bi mu gisee mbooloo mu bari mi ko teeru doon daw di ko topp. Fa la waxee ne li ma gis fii ci kees dal na samam xel. Le Témoin nañu kayoor gi yëpp a daggoon defum diiraan teeru ji président. Soleil national di ko dëggal ba bind ci xëtamu njëkk ne bi Thiès dee dalal démb président Macky Sall, foo sànni mbàtt mu tag ndax nit ñu bari. La si ne kay tudde ko mobilisation triple XL bu ñu defal président Macky Sall démb ca kees. Le Quotidien nañu accueil bi xumboon na te dagan, mbooloo ma di walwali, dëkk bay jax-jaxi. Responsable yi Benno Bokk Yaakaar ca Thiès, ku nekk di fësal boppam ak di wane leadership am. Ñi fa fës la mandat nee nañu bari nañu. Bokk na ci Abdoulaye Dièye, directeur général AIBD, mi président Macky Sall woo ci biir nit ñi dugal ko ci watam. Bokk na ci waa coalition républicaine Sàmm Suñu Réew di ñoom Pape Modou Fall. Bokk na ci maire bu Mbour, directeur général bu ADM Cheikh Issa Sall mi fa mobilisé lu rëy, boole ko kit validé li mu duppee deuxième quinquennat bu président Macky Sall. Source nañu Mamadou Thiaw, maire bu Tassette, directeur général bu PNDL, moom it kenn demul mu des ci accueil ba. Li mu indi ci mbooloo moo yëm ñu bari te nag da koo yàgg a waajal, ndax ci fan yi ñu weesu dajale woon na lu mat 300 chauffeur ca kees ngir ñu waajal nganu président Macky Sall gi. La xew démb ca kees, La Tribune li mu ci gis mooy mobilisation bu ñu def ngir xàllal Macky Sall yoonu troisième mandat. Source nañu dëkk ba di kees moom la Macky Sall bëgg a tegaat loxo ci yi ko fay xaar ak yañ ko fay xaar. Sud Quotidien nee nañu chemin de fer bi ci la bokk, ndax saxaar gi.
Dana déqeeti ca Kees. Journal Sud mi xëy di laaj loole, mi ngi ñuy wax ne lépp ngi aju ci lancement travaux yu ligne chemin de fer Dakar Tamba gi ñu fay amal ak liggéey ya ñu fay def. Mburu ak soow, mburu mi di Idrissa Seck ci xët mu njëkk journal L'Info. Moom njiital Conseil économique, social ak environnemental ma nga fay leeral yu bari, lu ci mel ne li sabab ab àndam nga Macky Sall ba ci wax statut chef de l'opposition bi. Ci moomi li mbir, Idrissa Seck ma nga fay wax ne li am moo di ñi fare ci opposition bi bëgguñu woon ma doon chef de l'opposition, ndax chef de l'opposition dafa waroon a am budget bu toll ci 2 milliards jàpp 4. Nee na fayit jeunes yi li ñu bëggoon mu di ñuy wàcc ci mbedd yi di manifester, loolee du woon xalaat, ndax am réew boo amee yéene jiite ko doo ko taal baa nga ko yàq. Grand Parti, njiitam di Alaaji Malick Gakou xëy na di waxtaan ak wàll Observateur. Ca waxtaan wa ma nga fay wax ne Grand Parti du parti buy dox ci gis leen ma mbaa ci bopp sa bopp. Nee na fayit moom Alaaji Malick Gakou tey la gën a taxaw ci défendre Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ak premier ministre Amadou Ba, la yéenekaay gis na ne masla baak rafetal bi amoon ci seen diggante jeex na. Avocat yu Ousmane Sonko yi si siroon chambre d'accusation ngir bëgg mu neenal dogal bi ñu jël jëm ci jël coowal Sweet Beauté yi yóbbu ko ca chambre criminelle atte ko fa. Libération nee nañu tey ji 10 heures ci yor yor ci la ca chambre d'accusation di wax la mu ca dogal. Source A gis ne bëgg a gagner temps loole rek a tax avocat yu Ousmane Sonko yi yóbbu woon ab recours ca chambre d'accusation ngir doon sàkku ci moom mu annuler ordonnance bu juge d'instruction bi yóbbu coowal mbës mi ca kanamu ëtt atte bi ñuy atte def ko ci giraawaale yi. Giraawaale gu jur musiba mba bokkumba gu rëy moo am démb ca Ndar. Ubbi L'Observateur, benn cuve carburant boo xam ne yéenekaay bi nee nañu ca jamonoy tubaab bi ca la ñu ko suuloon ca dëkk ba, cuve boobee moo kalaate explosé démb ba faat fa ñaari taalibe.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen itam ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Ñuy jéggalu encore ci gis-gis mi amul ndax jafe-jafe yi ñu am ci wàllu téléphone bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, mbokk yi. Mu doonoon xibaar yi ci kaddu gi Barthélémy Ngom, Aliou Ba ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi, réalisation Alaaji Ndiogu Ndiène, chef d'édition Awa Mbaye. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm.